Secret basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. Waxtu tàkkusaan wu jot nga sikkar ko say loxo nag 33 fois, muy 33 yoon. Doo amee damm-damm, doo amee rëq-rëq, doo amee cër bu laago. Ba tey bu fekkee basmala saa boo xëyee di ko def 19 fois, doo mës a dugg kaso, kenn mënulaa dugal kaso. Mooy bismillahi rahmaani rahim nga koy def 19 fois, mooy taxaw waahidun. Te boo leen xoolee fukki xuróof la ak juróom-ñeent. Léegi da nga koy multiplier par 19, mooy 19 fois 19 mu doon 361. Boo jëlee 361 nga koy def ci bismillahi rahmaani rahim, def ko ci sallallahu ala Muhammad. Maanaam boo koy def aajo boo doxi day sotti. Lépp ci secret basmala. Gis nga dañuy wax 12 000 yi, waaye 12 000 yi am na secret boo xam ne moom moo ko gën a gaaw lool, muy 9000.